Bu ko defee nag mbokk yi, ci abiyaat yi ñuy dugg, sëñ baa ngi ciy ubbi beneen bunt, waaye itam di dugg ci beneen mbir, muy mbiru xaqiqa. Mu am nag mbir mu am solo buñ fi seetlu, ndax xam ngeen ni xasida bi ci boo koy jàngat, sëriñ baa ngi ko séddale ñetti xaaj. Xaaj bi wax ci al iman, xaaj bi wax ci al islaam, ak xaaj bi wax ci al ihsaan. Njëlbeenu xasida bi dafa tàmbali rek tudd al iman. Xayaatuka fi dunya humumun wa ahzaanu walaw fi jinaanil garbi is xaara imaanu. Dafa ubbee bayt bi iman, ginnaaw gi mu wàcc si ci lislaam, mu junj ko bi muy wax ci mbiru yonent Yàlla Suleymaan, waaye nag mu ngi ko feeñale ci bayt bi: fa awalu man qad jaa bi diini wa duna rafiqayni xatta yafhama al xayba yuldaanu. Gis nga baatu diin boobu foofu la fësale nag lislaam. Kon parti boobu la lislaam dugg ci xasida bi. Mu di ci dem nag ba ci bayt bi di ñëw, foofu la dugg ci al ihsaan, te ihsaan moo boot tasawuf, tasawuf lay dugg ci al ihsaan. Kon bu la neexee nga ni xasida bi imaan la, islaam la, ihsaan la. Sëriñ bi ni:
Wa nahnu maa al ayaami ishna tajarruan wa maxtalla min kanzi tijaaniyi irfaanu.
Wa nahnu maa al ayaami ishna tajarruan wa maxtalla min kanzi tijaaniyi irfaanu. Wa nahnu, ñun nag ci sunu jamono, maa al ayaami, ànd ak bis ya, bis yi nekk ci seen mission, ñun tamit ñu nekk ci suñu mission. Ishna tajarruan, ñoo ngi dund ci ànd boobu ak ñeme gu matale, maanaam amul lu muy ragal ci zahir, amul lu muy ragal ci batin. Mu ne wa maxtal la min kanzi tijaaniyi irfaanu. Mu ne bis yooyu di dox, tey dox ci biir ay jamono yu wuute, doxinu bis ya ànd ak jamono yiy wuutante, sànkuñ dara ci ndono mag ñi. Mu ne wa ànd ak loolu lépp nag, maxtal la rëccul irfaanu, benn xam-xamu maarifa, min kanzi tijaani yi, ci ndencu Cheikh Ahmad Tijaani Chérif. Irfaan nag mooy maarifa. Baatu maarifa li muy firi ci borom xam-xamu luxa, maanaam ci langu arab, bokkul ak li muy firi ci fuqaha yi, naka noonu bokkul ak li muy firi ci philosophie ak borom xam-xamu mantiq yi, rawatina nag nitu xaqiqa yi, te mooy ñuy dund tasawuf. Ñoom dañuy wax ne al maarifa xudusul ilhamati min Allahi taala bi tariqin mubashirin ala qalbihi. Ñu ne al maarifa mooy yi Yàlla di yenkeewal ñenn ci jaamam yi te di ko sànni directement ci seen xol. Moom la ñuy wooyee wax yu ilham, xeetu wax yu la. Boobu xeetu wax yu moom la Yàlla wax yu woon yaay yonent Yàlla Muusa: wa awxayna ila ummi Muusa. Ni Yàlla def ak yaayu Muusa, noonu lay def ak yenn jaamam yi, te mooy di sànni yenn xam-xam yi ci seen xol, muy ay xeetu xam-xam yoo xam ne doo ko fekk ci téere. Moom la ñuy woowee al ilmu ladunni, wa allamnaahu min ladunna ilman. Moo tax ki agsi ci niveau bi, te mooy Yàlla di sànni ay xam-xam ci sa xol, kooku la ñuy wooye al aarifu billah. Al aarifu billah, ñu bari ñu ngi koy firee ku xam Yàlla, te du noonu, ndax Yàlla kenn mënu ko xam. Al aarifu billah mooy kuy xame ci Yàlla, kuy xame ci Yàlla, maanaam koo xam ne dafa am lenn ci xam-xamam ci Yàlla lay jóge, ci Yàlla lay jóge directement. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum firi na maarifa, wax ni mooy xam-xam bu jub.
Mais.
Nee na ki ñu wax moo di bëtu ndox bi nga xam ni ndox bu ca jóge xam-xam la, te xam-xam ñaar la, bu jub ak bu jubati. Bën bënu ndox ma nga xam ne nag ku ci naan xam-xam bu jubati daw la, ngay wéy rek ci xam-xam bu jub ci leen ëpp ka nekk bën bënu ndox moomu la lañu wax.
Barakallah. Ki nekk mbënnu ndoxu xam-xam bu jub bi di maarifa mooy Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon mu ngi noonu, maarifa xam-xam bu sax la di bàyyi ko ci Yàlla jëm ci ñenn ci jaamam yi. Jaamam yooyu nag, Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ci la bokk, ci lu amul benn werante. Loolu moo tax jige ko ci xam-xam yombul. Moo waral tamit boo demee ci waxtaanam yi fekk mu fees dell ak i maarifa. Buñ demee ci noonu yaam booba di fa ilayka, dañ fa fekk lu dëggal li ñuy wax, te mooy li mu ni: afnaytu asbab alxayaati dirasatan wa ballawtu kulla wasail al irfani. Wax na ci ajzul bayt bi ni yoon yi jëm ci maarifa yépp jaar na fa. Moo tax mu nekkoon aarifu waxtihi.
ولم نخش مكرا من عدو وصاحر يقاومنا بالرجم والرجم عدوان.
Walam naqsha makran min aduwin wa saaxirin yuqaawimuna bi rajmi wa rajmu udwaanu. Ku jot ci Kanzu Tijaani doo ragal. Moo tax mu ne walam naqsha, mënuñoo doon kuy ragal, makran, pexe biir wala biti, min aduwin, bu bàyyikoo ci ku gàtt xel, min aduwin, bu bàyyikoo ci ku gàtt xel. Baatu adu mu ngi firi noonu, waaye sëriñ bi nee na ñi ñuy wooyee noon duñu ay noon. Ñooñu dañoo gàtt xel, waaye duñu ay noon.
Man fii ci Sénégal, bu ñu tuddee noon ma rus. Xëy naan sa café ne am naa noon, waxuloo dëgg. Xëy dugg ci sa voiture bu rafet ne am naa noon, waxuloo dëgg. Soo amoon noon doo ko tal. Doo ko tal, ndax noon dafay man, xam, sañ. Waaw, yii bu amul ku gàtt xel nga amal affaire. Waaw.
Mu ngoog, nee na noonu dafay mën, xam, sañ. Ki njëkk ràngoo ñett yi nag mooy Iblis. Sañ-sañ moo tax mu jàkkaarloog Yàlla naan la ughwiyannahum ajmain, jàkkaarloog Yàlla naan ko sa jaam yépp dinaa leen détruire. Kon waxu Iblis booba sañ-sañ la, te am na ca xam-xam, am na ca mën-mën. Bu ko defee, ki la yéenewul te boolewul ñett yi du sa noon, dafa gàtt xel. Kon mu ngi noonu, mu teg ca ni wa saaxirin wa, te ragaluñu pexe bu bàyyikoo ci saaxirin, njabarkat, boole ca yuqaawimunaa bi rajmi, di taxaw ci jéem noo jam, moo xam jam ci kàddu wala jam ci jëf. Bu ko defee jat yi dugg, fas yi dugg, mbind yi dugg. Mu ne war rajmu udwaanu, te sax jéem a jam ku la deful dara gàtt xel weesuwu ko. Mu teg ci wax ni
ولم نخش إلا الله شكرا لفضله وترك اعتراف بالمحامد خسران.
Walam naxsha illa Allaha shukran li fadlihi wa tarku i'tirafin bil mahamidi xusraanu. Mu ni walam naxsha, duñu ragal mukk, Illa allah, ku dul Yàlla borom bi, shukran li fadlihi. Moo tax duñu deñ di ko sante ngëneelu ñàkk a ragal ku dul moom. Moom am na lu mu wax ca Saint-Louis loo xam ne la nga cay déggee mooy moom gàllaajam mooy wóolu boromam, sécurité am mooy yaakaar boromam.
Damay dox, benn mbokk dab ma, dama sa mbokk taalibe sàngam day moo la jox galan bi, na nga di ko def ci sa poche. Ma ni ko kaay, mu ñëw, ma teg galan bi ci kanamam, ma ni ko yow Yàlla, galan bii sa jaam la, ndax garab gi mu jóge sa jaam la, te yaa wax ni wa ma min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Wóor na ma ni galan baa ngi lay sàbbaal, wóor na ma man, walakin la tafqahuna tasbihahum. Ma ni ko tekki ma ko yónnee, wóor na ma ni borom pas-pas, te bu ma ko delloo tas yaakaar. Kon nag li gën a gaaw mooy ma delloo si ko ci yow rek.
Kon mu ngoog, ku dul Yàlla boromam doyoo ko ci boppam. Mu teg ci wax ni wa tarku i'tirafin bil mahamidi xusraanu. Mu ne wa tarku i'tirafin, ñàkk nangul Yàlla ba doo ko sant, bil mahamidi, ci ngëneel yum la defal te sant war ca, xusraanu, perte wesoo ko. Mu ñëwaat wax ni
lana fi huda xayri tariqati usratu laqad baayacu al aqtaaba fiha wa ma haanu.
Lana fi huda xayri tariqati usratun laqad baayacu al aqtaaba fiha wa ma haanu. Fii nag am nañuy jàng uswa di wax ni lana fi huda xayri tariqati uswatun bil waaw, mais boo dégloo sëriñ bi usratun bi raa la jàng. Mu ni lana, Yàlla may na nu am usratun, ab ñoñ, maanaam famille, fi huda xayri tariqati, ci njub li gën ji tariqa tënku, muy tariqa tijaan. Baatu usra mu ngi ci namm ñi mu bokkal pas-pas te bokk ak ñoom deret, ak ñi mu bokkal pas-pas te bokkuñu deret. Bu ko defee kon suñu sukkandikoo ci ouverture bi sëriñ bi am, dañu xam ni kon ñaari maanaa yépp ngi ci baatu usra boobu. Mu ne laqad baayaul aqtaaba fiiha wa ma haanu, amul kenn ci ñoom koo xam ne jaayante nga kenn ci xutbu tariqa bi, jële ci moom secret tariqa bi, ginnaaw gi ñuy gis ci yow benn xeetu doyadi. Léegi nag lan mooy baatu al xutb? Baatu xutbu dafa am maanaa yu bari, même nitu xaqiqa yi dañ ci am seen dégg-dégg bopp. Bokk na ci ñu ne al xutbu kanzun maknunun illa amman yatazawaq aw yafhamu. Ñu ne xutbu ndencu Yàlla la, ku mosul lañu mos jote woo ca, ku sa dégg kawewul jote woo ca. Moo tax du ñëpp leen di xam, waaye itam du ñëpp leen di nangul. Ba tey wax nañ ko ci anam bu gën a gàtt, gën a leer, ni al qutbu huwa aqrabu nnaasi ila Allah, ni qutb bi mooy ki gën a jige nit ñi ci Yàlla. Booy dégg loolu nag, ñu ngi ci jublu al qutbul akbar, moom mooy nekk al barzaq diggante alamu shahada ak alamul gayb.
Ndeysaan, sama baay bu baax bi, Sëriñ Abib Taal bi gaañu, radiallahu taala anhu, ba mu tëddee ca lalu hôpital la ma yónnee lettre, jox ko Pam Malick, di ko jox ko Cheikh. Pam Malick indi lettre bi, ma jàng ko, mu ne ma bu leen nit ñi waxati maktum rek yem ca, nañ lay wax al qutbul maktum. Ku baaxoon la ci man, wallaay ndeysaan, ku baaxoon la ci man, ku baaxoon la ci man. Ma ni ko ah, Bi ma amee 7 weer ci àdduna laa jëkk gane ji.
Mu ngi noonu, su ko doonul woon du ko wax. Aqtaabu waxtika xaqan anta qaiduhum bila xilaafin faza ala almaqamati laka alqiyaadatu yaa amira xadratihim yaa saaxiba alwaqti yaa ramd al ishaaraati. Mu teg ci wax ni:
Lahum min wasaaya jaddihi ma li jaddihi wa kullu wasaaya aljaddi lil ahli taxnaanu.
Lahum min wasaaya jaddihi ma li jaddihi wa kullu wasaaya aljaddi lil ahli taxnaanu. Mu ne lahum ñel na leen, ñel la sëriñ bi waxal. Ah, li tax ñu wax ko mooy dafa tudd usra, tudd aqtaab yi, maanaam dafa tudd famille bi, tudd xutbu yi, te damir bi ci hum mën na dellu ci ñaar ñëpp. Ñooñu mu naan ñeel na leen, mën na doon famille bi lay waxal, mën na doon aqtaab bi lay waxal. Arab dafa am règle buy wax ni ad-damiru yaudu ila aqrabi mazkurin. Arab day wax ni damir du jéggi baat, damir du jéggi baat, te ñaari baat a ngi fi. Kan la mujjee tudd? Mooy aqtaab yi. Ah, bokk na nag ci li des ci qaida bi, ci règle bi, mooy li ñu ni maa lam taqum xarinatun ala gayri zalik, fekk amul lu ñu gis ci wax ji luy niru ni dañoo war a jéggi, te loolu am na fi, te mooy baatu lil ahli. Kon lahum damir boobu delluwul ci aqtaab yi kese, jéggi na leen dem ci al usra di famille bi, muy ñun cheikh ci aqtaab yi ak ñooñu cheikh ci kër gi. Kon nag damir bi day dellu ci ñaari mbooloo yépp. Kon bokk lahum ñel na ñooñu tariqa bi min wasaaya jaddihi, ci jëfe ndénkaane maami borom tariqa bi di sayduna Muhammad, maali jaddihi, li maam ji am ci yiw ak ngëneel ba mu leen jiitoo ci jëfe ya ndénkaane yi ëmb. Mu ne wa kullu wasaayal jaddi, te booy xool mboolem dénkaane maam ji di sayduna Muhammad lil ahli yi ñu dénk ñoñom, tax naanu cofeel gu tar lañ ci am, maanaam dénk ñu leen ñu foñ dénkaane ya, ka leen dénk na mu amee cofeel ca dénk leen, ñoom tam noonu la ñu amee cofeel ci nangu dénkaane li. Kon li tax ñoom bi ñu leen joxee ndénkaane yi ñu am ca ay ngëneel ak yiw ni ko yonent bi amee woon cofeel ji nu jëfee ndénkaane yi tax mu teg ca wax ni:
Lahum rawdatun gannaau faaxat bi sirrihim wa fi sirri rawxun fi nnufuusi wa rayxaanu.
Lahum rawdatun gannaau faaxat bi sirrihim wa fi sirri rawxun fi nufuusi wa rayxaanu. Mu ne ñeel na leen ñoom ci ay ngëneel ki jagle loo xam ne mën nga ko niróoleeg rawdatun gannaau, maanaam tool bu naat, jardin bu naat, jardin boo xam ni faaxat ma ngay gilli, ma ngay gilli, maanaam di bonni, di amee odeur, di amee xet, bi sirrihim, ci tajalliyaat seen secret ya ak leeru seen secret ya, maanaam secret yi ni jëfandikoo yi secret yooyu di sànni ci ay leer ak tajalliyaat, dafay dem ba mujj mel ni parfum, ba boo leen jegee mu xeeñ la. Mu ne wa fi sirri rawxun fi nufusi wa rayxaanu. Mu ne wa fi sirri, mu ne ma wax leen leneen ci secret boobu, te mooy am na ca rawxun fi nufusi, ngelaw wu woyof te féex ca bakkanu ñooy dugg ca tool yooyu, te mooy ñuy jonjanteeg nit ñooñu. Wa rayxaanu ak rayxaan fi nufus, maanaam ni ñu yëgee ngelaw lu woyof te féex, Noonu la bakkan yi di noyyee xet gu neex, mooy rayxaan, faraxun wa rayxaanun wa jannatu naimin. Xamuloo ni turu Yàlla yi dañoo amee xet. Am na ci ñu àgg ci may ba boo toogee ak ñoom fekk ngay wér di turu Yàlla, turu Yàlla, xeetu turu Yàlla bi daf leen di xeeñ. Dañ naan la ah xanaa da ngay wér di tur sàngam, parce que xeet gaa leen xeeñ. Mu teg te wax ni
Wasaanu lahu ma fi lmashahidi ahrufan wasaana lahum min ahrufin mithla ma saanu.
Wasaanu lahu ma fi lmashahidi ahrufan wasaana lahum min ahrufin mithla ma saanu. Mu ne boroom cër yooyu ci tariqa bi te seen cër may leen ñu jot ci almashahid, ñoom de taxaw nañu di ko sàmm, taxaw nañu di ko ñoŋal, ñoŋale ko dund ko ak dundal ko, ñoŋale ko dund ko ak dundal ko, waaye itam ñoŋale ko sàmm ko. Moom la wax ni wasaanu lahu, jug nañ di ñoŋalal cheikh borom tariqa bi, maa fi mashahidi, leen nëbbu ca téere boobu di al mashahid, ahrufan di ay xaraf. Loolu day dellu ci téere bi yépp, waaye itam day dellu ci ay xaraf yu ne ca téere ba te ëmb ay mbir yu kawe, ëmb ay mbir yu mag, te ëmb ay mbir yu kawe, ëmb ay mbir yu mag. Ismullahi al azam ci la bokk. Moo tax am na ca mashhad boo xam ni mashhad baa ngi dellu ci ismullahi al azam, parce que ay mashhad la yu bari ñu boole ko tudde ko al mashahid. Waxsaana lahum min ahrufin mithla ma saanu. Mu ne seen taxawaay boobu ci mashahid jural na leen Seydina Cheikh Tidiane Chérif ñag leen, ñagal leen, sàmm leen, sàmmal leen ci leer ak barke xaraf yooyu comme ñoom niñ ko defee mithla ma saanu. Al mashahid téere ñenn waa tarixa bi la, waaye du téere ñëpp waa tarixa bi. Am na sax fu ko sëriñ Cheikh tudd.
Sëñ Abdou koy nettali keroog góor gi dama ko daan abb ci kaw ni ma ko xamee ak ni mu newee. Waaw, ma di ko abb mashahid chet tit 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 dafa daan miir sax wallaay. Waaw waaw, yëkkati na ko bés teg ko ci kaw lal bi, Sëriñ Njóoba jékki-jékki rek dawal loxoom bëgg ko jël, mu ni tëyit loxo, mu ni ko lan la? Sëriñ Njóoba dafa tiit, mu ni ko lan la? Mu ni ko soo ko ubbee rek sa bët tuuru. Waaw waaw, wallahi ni ko soo koy ubbi sa bët di tuur. Waaw waaw. Ki ko Cheikh El Hadj Malick doon fitna di ko bind gànnaar la ko jële ji. Waaw, ku dul borom fatxu boo ko bindee alko. Waaw, gànnaar la ko jële indi ko, mu bind ko ba mu jeex, ni ko warlu ma sa diggante sa borom ni duma alko. Mu ne ko warlu na ko. Léeg-léeg ma ñëw nag ni ko awal ma ko ma xool ko.
Barakallah. Li mu wax ni da daan àbb Sëriñ Babacar Sy al mashahid, booba mu ngi toll woon ci ay at yu néew, daan ubbi mashahid di ko liir te fekk mu ngi ci daara ji di jàng. Sëñ Babacar Sy daan ko fekk muy liir mashahid te du ko wax dara. Nga xam ni kon dafa judduwaale cëram, waaye itam dafa judduwaale fatxam. Mu teg ci wax ni
Wa sammaahu sultaan salaatini walidi wa ma thamma min baadi tijaaniyi sultaanu.
Wa sammaahu sultaana salatini walidi wa ma thamma min baadi tijaaniyi sultaanu. Fii nag la tàmbalee dugg nag ci waajuram Sëriñ Babacar Sy di sëriñam radiyallahu taala anhuma. Mu ne wa sammaahu walidi, sama baay Sëriñ Babacar Sy Dolli na turi Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ya ni mooy sultaana salatin yi, mooy buuru buur yi, mooy njiitu njiit yi. Dafa am buur, am njiit ci pouvoir temporel di asulta dunyawiya, amal ko ci pouvoir mystique muy asulta alxaqiqiya wala asulta ruuxiya. Mu ne nag ñi ni fal ñi ay njiit ci pouvoir mystique, Seydina Cheikh mooy seen njiit, njiit féetewu ko kaw. Suñu Cheikh teg ci wax ni wa ma thamma min baadi tijaaniyi sultaanu. Mu ne ndax sax seen diiwaan ba ñoom pouvoir dina fa am tur bu fa Seydina Cheikh nekkul. Maanaam bu ñuy wax pouvoir mystique moom moo tax, ndax li ko ci Yàlla jox jox ko kenn, ndax jagle yim ci am kenn amu ko ci wàllu wilaya. Boo bëggee ci lii firnde, bul ko seet ci Seydina Cheikh, danga koy xool ci ñi ko toppoon, taalibeem yu mag ya, ñu mel ni Ali Harazim Barada, Ali Tamasini, Seydi Ibrahima Riyahi, ba ci fii ci Sénégal Cheikh Hadji Omar Fouti, Cheikh Hadji Malick Sy, Cheikh Abdoulaye Niass, Serigne Babacar Sy, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ak ñeneen. Ku yilif ñi yaay kan ci nit ñi?
Maanaam booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Alaaji Omar. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Haj Malik. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Cheikh Sukayrij. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Ali Tamasini. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Ali Harazim. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Ibrahim Riyahi. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Majaxate Kala. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Alxaaji Ibrahim Ñas wala papaam. Booy wut taalibe, waaw, koo xam ni taalibe yi nga am kenn ku ci ne mën na not continent. Seetal loolu.
Barakallah. Mu teg ca wax ni
lahum fiihi bayna alaalamiyaati barzaxun wa fi kulli daacin lilxaqaa'iqi mi'waanu.
Lahum fiihi bayna alaalamiyaati barzaqun wa fi kulli daacin lil xaqaa'iqi mi'waanu. Ba tey mu ngi ci seen cër yu mag yooyu, ñoom aqtaab yu mag yooyu tënku ci tariqa bi. Mu ne lahum fiihi, ñoom am nañu ci Seydina Cheikh barzaqun, jéggikaay bu wóor, bayna al aalamiyaati, ci diggante aalam bi ñuy dund ñoom ak yeneen awalim yi nga xam ni seen cër may na leen ñu dem fa. Maanaam kon ñoom ñu ngi ci garantie. Barzaq boobu nag mooy Seydina Cheikh ci boppam. Loolu moo waral bokk ci turam yi al barzaqul maxtuum.
Ñaari silk rekk a fi nekk, silkul ambiya wa silkul awliya. Silkul ambiya yonent bi mooy xaatim bi, amul werante, te kenn négocié woo ko ak moom, dañ ko orienté, obligé ko mu nekk xaatimul ambiya. Waaw, waaye silkul awliya cheikh a nekk xaatim bi. Wal qutbul maktum wal barzaxul maxtum. Waaw.
Barakallah. Mu tëjee bayt bi nag ni wa fi kulli daain lil xaqaiqi miwaanu. Maanaam booy firi da nga naan ñeel na képp kuy wooteel Yàlla ñu lay dimbali ca woote ba, te 18 kese lañu.
Fukki ngand ak juróom-ñett ñu Yàlla dénk ak daawatu ila al-haq. Ba ba adduna tukki, fu nit mën a ne ak siècle bu mu doon ak ruq bu mu doon, bu ne ma ngaa wooteel Yàlla, fukk ñooñu ak juróom-ñett ñooy wax ni ci dëgg la ne wala ñooy wax ni ci fen la.
Ñooy càmbar dossier yi, ndax ñoom rekk lañu dugal seen ruux ci seen biir yaram te ëmbuñu ko. Doomu aadama bu nekk sa ruux mi ngi ci sa biir yaram, wante dañ ko ëmb. Bu ñu ko ëmbul woon doo def erreur mukk.